Dégguma.
Ndax tey ñu toll ci dimension boo xam ne suñu homme politique yi sóoruñu askan bi, mais ku tibb rek day daal di sex.
Pour?
Ku tibb rek day daal di sex, sóoruñu askan bi.
Ah ok, non, man jàppewu ma ko sax ci ay tibb ak ay sex. Jàppewu ma ko xëy na waaw ba ñu sóoraale askan wi moom. Moom mun na cee nekk. Mais man bu ma nekkee majorité, jàng comme yow, xam comme yow, mais boo mu sóoraale wu mu sóoraale sam bopp. Tey ñi jiite réew mi, bu ñu demoon ba xam ne ñi ñi jiite bàyyiwuñu ci ñoom xel, bàyyiwuñu ci ñoom xel, léegi ñu doxal doxalin bu normal. Mais kan mooy wax Sénégalais yi ni leen wan leen ginnaaw ñi leen jiite te dem liggéeyi? Dañu ñu gëmloo benn naïveté boo xam ni genn kàddu rek la ñu am. Mooy nguur gi jàppale wuñu ci ndox. Nguur gi jàppale wuñu ci courant. Mami, 1 million de francs nga am forage bu ñëpp bokk. Tey bu ñu mayee forage, dañuy woo toutes les télé ñu ñëw couvrir ko parce que may nañ ñu benn forage buy coûter 600 000. Ci dëkk bu mel ni Sénégal. Gouvernement bu tabaxee benn château d'eau, daf koy tiitaroo di ko inauguré. Ci dëkk boo xam ne même pas 15 mètres nga am ndox mel ni Sénégal. Parce que Sénégalais yi dañ leen a gëmloo tàllal loxo. Moo tax Ousmane Sembène du nit. Tey ni Sénégal di dund exactement mooy scénario.
Gelawaar. Gelawaar.
Gelawaar ak Ceddo.
Ceddo.
Non, ñetti film lay Ousmane Sembène: Ceddo, mandat bi ak Gelawaar. Benn boo ci jël, da nga koy contextualiser ak suñu dund tey bi. Gis nga dundinu Sénégalais yi tey actuellement, diggante janvier ba avril bi Macky Sall war a jeexal mandat dundinu Sénégal dafa mel ni dundinu Makhourédia Gueye bi ñu ko mandaawee te moo ko jëlee. Mandat bi ëgsiwul ci moom te leb na lu ëpp xaalisu mandat bi.
Oh.
Te moom moomul woon sax xaaju xaalis ba. 10% la ci amoon. C'est exactement ça. Xoolaat seetaanaatil mandat boobu.
Leb na lu ëpp.
Leb na lu ëpp li ñu ko mandat, te li ñu ko mandat moomu ko. Te ki ñu mandat di sëram, jarbaata mu nekk France yónnee ko ko, yëg na ni doom ji mandat na ko, mu ñëw Dakar di ko jël si. Makhourédia Gueye leb na ci butigu naar bi ba antanatul li mu leb. Mu jig moo du faa jël dara. Jabar yi leb nañu. Ki ko war a tiiral mandat bi te amul carte d'identité, ki ko war a jëlal à son nom war ko defal procuration, jox na ko 5 kilos ceeb mu yóbbu këram. Loolu lay échanger procuration bi mu ko defal. Ndax invité na ko, bokk ak moom taabal, jox na ko ataaya. Ndax nañu ko ni ko bu nga am d'identité da ngay photo. Mu dem ci studio bi photo wu, ñu toj ba kanam.
Oh.
Parce que daa dem di jëli photo yi te amul 2000 yu mu fayee. Mu xëy suba gu xëyee sol grand boubou bu bees, xeeñ parfum bu bees. Ba léegi nii jotul ci mandat bi. C'est exactement ça. Baye Moussa, mandat wu Macky Sall bi leen Macky Sall ni woon du ma ko yuutuwaat mu ñetteelu mandat bi. Sénégalais yi de espoir bi ñu doon dund diggante déclaration Macky Sall ak bi Macky Sall woon a jeexal muy le 2 février. Non, le 2 avril. C'est juste scénario film mandat bu Ousmane Sembène la.
Yaakaar yi ñu ci teg dafa bari.
Non, ñun après nañ teg sa film, après nañ jël film boobu tegaat ko, scénario film boobu ngeen seetaan ko. C'est-à-dire noonu la ñuy dundee ak politiciens, noonu la ñuy dundee ak Sénégalais yi. Moo tax ma dëggal ni li ñuy nax, mais ñun ñoo ko nangu. Parce que bi Macky Sall waxee, am na ñu xam ni kii du dem. Am na ñu ko war a defal benn plan boo xam ni moom lay dox. Am ñu war a gérer communication te bokk ci opposition bi. Am ñu ko war a xalaatal te bokk ci opposition bi. Am ñi ko war a jouer te bokk ci opposition bi. Askan bi yëguñu lu dul ñu ni député yu Macky Sall jàppale leen député yu opposition bi féeteeg Abdoulaye Wade wala Karim mi ñu tuumaaloon sàcc ba dugal ko kaso, finalement ñu exclure ko Sénégal, dàq ko mu làq ji di daw xaar. Léegi jàppale leen leen ngir li ñu bëgg am. Li ñu bëgg mooy ñu sacrifier man ki ma wóolu te jiital ko.
Lu yéeme.
Dégg nga li ma la wax? Yéen samay njaboot, jàppale leen sama noon bi ndax mu mën a rendi sama taaw.
Oh.
Jàppale leen samay noon pour mu rendi sama taaw.
Rendi
parce que Amadou Ba mooy candidat wu Macky. Mooy candidat wu Benno Bokk Yaakaar. Moo ni woon am na 3 millions parrain bu ñuy sàkkal pexe, moom la ñuy sàkkal pexe. Kon jàpp yéen waa PDS, yéen samay ñooñ, jàppale leen waa PDS pour ñu am accès dëgg ci mën a rendi Amadou Ba.
Ci rendim penc.
Waaw, ci digg pénc. Nan la ñu koy rendee? Ñeneen ñu ne ci opposition bi, Joxe plan bi. Comme bi yonente bi gàddaay sallallahu alayhi wa sallam, bi ñu nee benn famille du ko rey, dañuy boole juróom-ñeenti xale yu góor yu bokk ci benn famille, ñu ñëw rangandoo ci buntu néegu Seydina Muhammad. Bu fajaree bu génnee ñu jamandoo ko ñun ñépp, duñ ko tuumaal benn famille, waa dëkk bi lañ koy tuumaal. Noonu la ñuy def Amadou Ba, fexe nañu ba génn fa ger pour tuumaal ko Amadou Ba, te dinañu wut ñi ñu ger, te dinañu wut ki dox ci diggante bi. Amadou, est-ce que dina amati confiance Macky Sall? Je ne pense pas. Est-ce que Macky du daaneel gouvernement bi? Ah kay, bu ñu amee seetlu nag ca ñey bokkaat ca gouvernement ba la ñuy mën a détecter ci ñu am flair ñen ñoo bokkoon ci biir jeu bi. Am na ay DG yoo xam ne tey bu ñu tëddee du ñu nelaw de. Am na ay DG yuy woo ay personnes fantômes, ay nit yu tuuti, naa leen wax dimbali leen waay, sama toog ay baax wala dimbali ma ma nekk nangam. Parce que ñooñu dañu bokk ci ñi bind scénario bu ngandi bii ñuy dund tey.
Mais hélas, gars yi dañ lay bàyyi xel boo waxee ni est-ce que duñu changer stratégie ndax dañ lay topp.
Dootul neex a changer parce que bu ñu changer dañuy réer.
Merci beaucoup.
Parce que plan bi xàll nañu ko ba noppi. Fii ak 2 avril soppi ko fi mënut a nekk.
Ndax fondement ba taxaw na.
Sinon daañu def yi fi como.
Ah.
Waaw, dañuy def yi fi como.
Ndax fondement plan ba taxaw na.
Mais parce que ñi démissionné, Awa Marie Coll Seck, Abdou Latif Coulibaly, et cetera et cetera. Bon, mu nekk ba tey démission ak sortie man yu ma joxul crédibilité. Bon, peut-être bu Awa Marie Coll Seck. Mais am na ay sorties, ay nit yuy attaqué ak di demander pardon Ousmane Sonko, man gëwuma leen. Waaye Moussa, gëwuma leen. Dañu dem ba perdre ñoom ci seen bopp sympathie ci askan bi. Kenn ku ne bëgg ku la bëgg.
Absolument.
Kenn ku nekk bëggoo foo génn ñu saaga la. Dañuy jékki-jékki ni waaw, comme topp nañu di saaga Ousmane Sonko atum lëmm di ci niinal suñu ceeb. Élection ñëwaatagul fi nekk nii, waa ji li mu puus moom jàll na. Léegi dañu leen maslaa rek ndax au moins sax nag ñu bàyyi, buñ ñu bëggul sax ñu bàyyi saaga yi. Loolu dong la ñuy jouer pour rechercher waat yeneen i crédibilité. Loolu donc muy gëmuñu ko. Baye Moussa, noonu démb bu pexeem juboon du waxtaan ak yow tey.
Déedéet.
Te noonu du tekk ngembam daf koy yolomal. Bis bu la jekkuwaatee takkaat ko song la. Tey ñiy rafetal yépp ak Ousmane Sonko di jéggulu di dénoncer ce qui se passe dans le pays, ñoo ko doon cautionner bu njëkk. Soit dañoo amatul li ñu doon am. Soit dañuy indiwaat cofeel gu jóge ci askan wi jëm ci ñoom, soit li ñuy wax gëmuñu ko. Parce que wax loo gëmul nag Sénégal moom dafa yomb. Wax loo dundul Sénégal dafa yomb. Mais gis nga scénario bi Baye Moussa, non, boo amee temps, mais dafa am lu ñu dal lu doy waar. Démb maa ngi ci waxtaan ak sama assistante bi Khadija. Moom dama ko woo génne benn vidéo ñu koy dégloo ndoo, mu ubbi waat moom beneen vidéo am ci téléphone am yokk ko mu sës. Après ma fay ni pat, ma dem sama kër jàpp benn film boo xam mi ngi tudd Love Buster. Benn milliardaire bu xam ne ñi ko bëgg ñëpp xaalis ma lañ ko bëgg ba ci ay waajuram. Benn doomu milliardaire bu ñu bëgg a forcer mu bëgg milliardaire te moom mu ni daf bëgg a sentir amour kese boo xam ne xaalis àndu ci. Milliardaire bi soppi boppam benn SDF muy clochard ñi nekk ci mbedd mi. Kii dem dem wuti ku mu bëgg ci clochard yi nekk ci mbedd mi. Ñu daje ñoom ñaar, ma expliquer sama soxna film bi avant film bi ñëw, man ko seetaan naa ko deux fois, dafa intéressant. Moom mu ubbi benn vidéo moom tam ci TikTok yi naan ma xoolal. Man ko nag je vais te dire une chose, ñun waa Sénégal nii la ñu mel ba politiciens yi di ñu nax. Kenn mënatu la concentré pour jëriñu ci benn film wala nga jëriñu ci benn waxtaan. Parce que dañu ñu gëmloo woon bu njëkk da nga doon gis benn article boo xam ne trois pages lay doon, da ngay concentré wu lire ko, liiraat ko, liiraat ko pour comprendre ko. Am ay quotidien, Le Populaire moo fi jëkk indi off résumé tuuti ngay xool comprendre information. Mais nit bu yemee ci liñ koy wax foofu mooy dee na. Nit warut a yem dong ci liñ koy wax, fa tabayyanu la Yàlla waxoon.
Waaw.
Léegi mu nit ñi amatuñu temps lire article, amatuñu temps lire livre, amatuñu temps seetaan film.
Déedéet.
Léegi ay série la ñuy def yoo xam ni dañu ko kale ci respect timing télévision.
26 minutes, 36 minutes, 46 minutes, 56 minutes. Te yow boo demee ci film bi ñuy wax film dëggantaan, day nekk ay 2 heures de temps wala ay 1h50 wala 1h30. Tey Sénégalais bi mënut a seetaan benn série boo xamante ni bi 20 minutes la. Foog mu ubbi téléphone am, dugal lu ko interrompre ba dootul comprendre idée boobu. Mais bu ñu delluwaatoon ci suñu niveau de pensée ak attente, mën a déglu, di seetaan yenn film yi, ngay xam, ngay comprendre Ousmane Sembène fu niveau am tolloon ci ni mu comprendre woon Sénégalais yi mami. Et loolu daf lay permettre nga mën a cerner bu baax ñii nga xam dañuy politique, parce que scénario yëpp xewoon na fi. Yëpp xewoon na fi, lu fi xewaat la, mais xewoon na fi. Dina la permettre nga mën a détecter, mën a xaar li ñëwagul ci gaa yi nekk ci géopolitique bi. Baye Moussa. Doole doxul jàmm. Boo ko waxee ko gàddu xeeram, day foog ni xeer la ak fital. Mais doole bi joxul jàmm ci géopolitique mooy pognon, morning.
Oh.
Mani bi.
Morning. Ba ñu yegg ci bisu weerante, yàggul nag. Waaw, yàggul nag, mais dinañu yegg ci bisu weerante.